Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 14 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru octobre ci atum 2001. 14 bokkul ci limi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma thabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaan leen Yàlla te am kóolute ne nangu na seenu ñaan, te ngeen xam ne Yàlla du nangu ak ñaan gu bàyyikoo ci ab xol buy aji sàggan te aji fo. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba, wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin gaafilin lah. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 18 simili, timis 6 waxtu wu tegal 45 simili, gee 7 waxtu wu tegal 56 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu yu tegal dara, di so 6 waxtu bu tegal 41 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.